Kenn ruutalal ci mbedd di jaay, xam nañu ko. Occupation anarchique de la voie publique, kenn rafetlu ko, xam nañu ko. Mais lu tax ngeen bàyyi woon leen fii ci jamono nguuru Macky Sall di leen fayee ko juuti, ba tey ngeen xëy ni leen da ngeen ñuy abal? Prétexte bi ngeen indi mooy dootoo leen nangu kenn ku def occupation anarchique de la voie publique. Loolu lu ngeen ci jublu mooy ni da ngeen di àndandoo ak kilifa yi ci jub, jubal ak jubbanti. Mais am na leneen lu laxasu ci ginnaaw, parce que tey boo seetee mbooleem maire yi nga xam ni ñoo gën a entamé soobu ci yooyu lay opération te mu ànd ak force ak bañ a jox benn cër marchand ambulant yi, ay maire lañu yoo xam ni féete wuñu ak nguur gi. Lu ñu ci jublu ak lu ñu ci namm moo ne démb bi ngeen di jël juuti yi bàyyeekoo ci marchand ambulant yi, xamoon ngeen ni fa ñu nekkoon jaaduwul, et pourtant da ngeen leen fa bàyyi di jël seeni ay juuti. C'est paradoxal, xel mënu koo nangu. Li daganoon démb daganul tey. Lu tax ngeen bëgg indi ay sikkim yu fasto ci diggante ndaw ñi ak ñi ñuy faloon? Fokk ñu poser ay question. Ma ne nit ki bu fekkee da nga am vision te doon autorité, nga daganal fu mu nekkoon démb, doo ko déguerpir te utaloo ko recasement. Seen incompétence gi mu ngi commencé di feeñ. Seen incompétence gi laa ni mu ngi commencé di feeñ. Yéen ñi nga xam ni ay maire ngeen yu nekk ci ay localité di xajamal politique gu gouvernement bi fi nekk, yéen ay joué lu mel noonu. Comprendre nañu leen, xam nañu jeu bi ngeen di joué, yéen ak ay benn benn autorité yoo xam ni dañu féete ak nguur gi, muy ay préfet ki sous préfet, ñu bëgg a daganal loo xam ni xel mënu koo nangu. Déguerpissement bi ngeen di def, d'accord, kenn warut a jaay ci kaw mbedd mi, mais bala nga yëkkati nit ki duñ ko xalaat, duñ ko togg ba mu ñor. Dakar Plateau, ku fa doon maire di Alioune Ndoye, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, bokk ci Parti socialiste, nekkoon ministre ci Macky Sall, li mu nekk lépp maire ñaari mandat, mu ngi soog a xam ni occupation anarchique bi jaaduwul, dafa ñaaw. Après 12 at, léegi ci 3 mois ci lay soog a xam ni occupation bi jaaduwul, di nga leen yëkkati. Am na lu nekk ci ginnaaw. Caaxaan baaxul. Bépp maire bu bëgg a yëkkati ay marchands ambulants te doon jël seeni ay juuti démb, te amoo benn vision, benn xalaat, décrocher ay investissement pour tabax centre commercial wala site de recasement, mérito woo nekk maire ca fa nga jiite. Caaxaan baaxul. Yéen ay autorité ngeen, dañu leen a dénk gestion, ngeen war ko doxal. Mais marchand ambulant bi ba ci kiy jaay caleçon ci mbedd mi, citoyen sénégalais la comme yow. Loo ko ëppalee ci dëkk bi? Ban sañ-sañ ba tax nga ni ko doo occuper mbedd mi? D'accord, waru koo occuper, mais yow tam yaakaar nanguloon occupation wu démbam. Loo tax sa kàddu yi démb ak sa kàddu yi tey safaanoo? Bu ciy dëgg ci yow, li nga waxoon démb accepté ko ak li ngay def tey, ban moo ci dëgg ci yow? Parce que ñoom ñaar dañu safaanoo. Moo tax kilifa yi fokk ñu am naneen lu ñu xoole. Bu leen def mu ko tëgg simbu ci kaw marchand ambulant yi, naxante leen ak ñoom, parce que benn force lañu boo xam ne ëpp nañoo yee, force lañu boo xam ne ëpp nañoo wan ginnaaw. Xalaat leen ci utal leen solution, découragé leen ci taxawaalu ci mbedd mi, dem ca tool ya bay, dem ci élevage bi, dem ci transformation bi, dem ci commerce bi. Ngeen priorité leen ku ci bëgg a voyager nga dem voyager. Bu leen topp politique gu yenn ci ay maire yu àndul ak yéen ngir xajamal seen ay politique, faste seen sikkim ak ndaw yi leen faloon. Nanu nañu seen deal. Ndaw yi ñuy déguerpir ñépp dañuy fay impôt, ñéppay fay juuti, te maire bi ñuy fay juuti moo leen accepté woon démb. Tey mu bëgg leen a songu pour mettre leen en mal, yéen autorités yi ak ndaw yooyu nga xam dañu doon xeex ngir fal leen. Déguerpissement yi ngeen entamé du dëgg, du yoon, parce que mënta dagan ren te daaw daganul woon. Mënoo leen a gedd seen juuti ren te daaw ngeen doon lekk seen juuti ak daaw jékk. Planifié wu leen ko, fokk ngeen planifié ko, parce que gënoo leen a sañ xale yi ci dëkk bi te ëppoo leen leen fi sañ-sañ. Lan moo leen wutalee xale yi ba ngeen am doole déguerpir leen te ñoo amuñu doole jaay? Caaxaan baaxul. Ñëpp a xam ni jaay ci mbedd baaxul, mais koo yëkkati fenn te nga nangu woon mu nekk fa démb, danga koy utal faneen fu mu toog boo bañee coow, ndax moomu dëkk bi. Caaxaan baaxul. Une très bonne communication de Aminata Touré jëmale ko ci waa APR. Dëggantaan ci seen biir ñooy commencé di werante ak di wanante gàll góose ci seen wàllu ŋàbbin ak ñi ngi doon caxat caxatee alalu askan wi ci maa tey bu mujj.
Ku nekk jàpp ni sa morom sàcc la. Noppeeguñu ci loolu, ñuy jéem a ut ñoom toogaay bu dëgër ak di jéem a bluff pour wane ni mucc nañu ci ñu topp leen ci ni ñu caxat-caxatee dundinu nit ñi ak alalu nit ñi. Waa APR dañu war a xamaat lan moo nekk seen position ci biir Sénégal. Bu ñu waxee ak bu ñu waxul, du tey Sénégalais yi jox nañu leen considération bi ñu amoon ba noppi. Muy est-ce que Macky Sall leen waxloo wala Macky Sall waxloowu leen, du tax seen parti bi dekkiwaat mbaa mu am doole ba am lu muy séentu ci kanamu patriote yi. Sénégal yi beneen vision ci wàllu politique la ñu am, muy kan ku dul sàcc seen alal, ki leen di wax dëgg, ki leen jox respect te kiy bàyyi xel ci seen développement ak seen yokkute. Waa APR nag ñoom séddoo bukki la ñu jàppe woon alalu askan wi: benn bukki, benn njuur, benn sàmba, beneen bi ku ci jëkk te jëkk naa ci. Xeetu gestion boobu mooy jeex, xeetu ŋàbbin boobu mooy jeex, te Aminata Touré leeral na ko bu baax a baax. Dañ ko tal. Bu fekkee dañu leen a wax loo mbaa ñu sant leen ba tax ñu am yenn position yi, wala ñu bëgg xëpp suuf ci boolu cere bi wala ci choix wu Sénégal yi nga xam ne biir na leen ni ñoom du majorité, du légitimité, dara lu ñu amate ci Sénégal amul. War nañoo xam seen toogaay, seen doxalin, seen nekkin. Am na yoo xam ni kenn du leen ko pardonner, parce que li ñu yàq ci alalu askan wi, ci moral yi, ci justice, ci ak maa tey, ci nawet bi, kenn xamul nu mu toll. Waay waay, seen bilan leer na, bilan wu yàq dong la ak détournement. Li koy firndeel di ki leen jiite woon di Macky Sall moo ni am na dossier yoo xam ni dama ciy teg sama conco. Fu ñu mës a gisee loolu? Sa njaboot sàcc te doo leen topp ci yoon, nga naan danga ciy teg ay conco. Ci seen njiit la ñu dégg woon ni da ngeen ma koy ñaan ci njekk, bu ngeen bañee ma caxat caxatee constitution bi, nappaaje leen, jaay leen doole. Ci seen njiit la ñu gise woon ñu taxaw di saaga cadre Casamance yi. Ci seen njiit la ñu gise woon mu ni soit avec moi ou contre moi. Ci seen njiit la ñu gise woon mu ni joxul benn considération ku safaan ak moom xalit, ku safaan ak moom gis-gis wala xalaat. Macky Sall daal moo nekkoon ca kaw ci nappaaje ak dëggaate démocratie. Si seen njiit la ñu gise woon jamono yi mu nekkee ci PDS, mu dem voté ji sa carte d'identité. Loolu dañ koy bindaale ci histoire ak jaar-jaar yu politique Macky Sall. Alors après li ngeen def lépp ci Sénégal, ngeen ni da ngeen am seen gis-gis bu ngeen di joxe, seen xalaat bu leen di joxe, di nappaaje, di dëggaate askan wi. Waa PDS nag ñoom ñoo jël coupe bi. Nee nañu Bassirou Diomaye Faye dafa juum, ndax peuple bi warut a tax mu nappaaje Assemblée nationale. Ban Assemblée nationale? Yéen a ko jëkk a nappaaje, ndax yéen a ko jëkk a dévaloriser. Ñu ngi fàttaliku bi ngeen di taxawal Haute Cour de justice, ngeen jàppee Assemblée nationale comme seen kippaar gu ngeen di damyee ko wuree. Yéen libéraux yi, dama foog ni da ngeen a foog ni Sénégal yi amuñu xalaat mbaa rétrospective ngir di gis seeni ay jaar-jaar mbaa ñu koy fàttaliku. Chaque année ñuy dénombrer ay nit yu faatu ci ay préélectoral, mel ni daal yéen seen palu day aju ci ngeen aw ci ay bakken ak deret ju tuuru, doon lu teguwul fenn, di accuser ay gor, di jëfandikoo kantan, di malmener Sénégalais yi te kenn du wax. Ngeen jël kaso bi soppi ko kippaar gi ñuy ataaya, ku sëqët ngeen dugal ko fa, ay nit di disparaître, ay nit di faatu te kenn du leen joxañ. Alors tey ngeen soog a ñëw naan da ngeen di contester choix wu Sénégalais yi. Caaxaan baaxul. Aminata Touré a parfaitement raison. Dafa jaadu ñu fàttali leen seen place, tegaat leen seen ànd, parce que loolu ngeen méritul ci Sénégal. Ginnaaw bi ngeen ko gouverner ba noppi, li ngeen fi yàq kenn du leen ko baal. Bu ngeen ne président Bassirou Diomaye Faye amul doole wala Ousmane Sonko amul doole, da ngeen di nax seen bopp. Ku bëgg a siiw ci ñoom ngay def conférence de presse ngir attaquer leen ba doyal, pour nit ñi mën a bàyyi xel ci li ngay wax, wala ñu ni kii li muy wax fu mu ko teg. Ku def sax sa programmation pour rencontrer la presse, da nga koy dàkk ci ñoom bis bu ñu koy defee wala bu ñu ko defee ba noppi, ndax xëy na seen ngelawal bayre man la yóbbaale ba nit ñi mën a bàyyi xel ci li ngay wax. Njuumte la nag. Xanaa xamoo leen ni junniy jinax ci biir nekk bi njëkk a génn dong moo tudd jinax, beneen bu génnaat janeen lay tudd, du tudd jinax. Mooy li tax di occasionné wu ci génn bu Ousmane Sonko wala génn bu président Bassirou Diomaye Faye, njuumte mënu ko weesu, ndax Aperçu bi nit ñi am ci ñaari personnes yi du nekk benn, doole bi nit ki am ci biir askan wi du nekk benn, thème yi ñuy aborder du nekk benn, te nañu koy waxee itam du nekk benn. Yéen ñëpp dégg ngeen kàddu yi génn ak yi waaj yi génn. Xam ngeen ni wax bi ngeen ci jox confiance ak bi ngeen ci joxul confiance yomb na xam. Ku nettali sa histoire wala sa jaar-jaar mu rafet, ku nettali li nga def daaw ak ren, fàtte xaju fi. Ñu la neex nga koy nettalee, bu la neexee sax nga def ko ab livre. Mais Sénégal yi dafa am la leen lu ñu soxla. Sénégalais yi dañu dund même politique pendant 60 ans. Loolu lañ bëgg a soppi. Wax ju bari ji, xasante bi, ŋaññante bi, incompétence bi ñuy tuumaalatante la Sénégal yi bëggatul dégg. Xam nga lu ñu bëgg a dégg? Lu concret, lu palpable. Ñu tànn la nga xëy ànd ak ñoom te nekk ci la ñu bëgg te mu doon seen yaakaar. Safaanu loola du ñu déglu mbaa ñuy dégg leneen. Après président Bassirou Diomaye Faye, am na ñu génn, dina am ñeneen ñuy génnaat. Am na ñu wax, dina am ñeneen ñu waxaat. Am na ñu jàkkaarloog askan wi, dina am ñeneen at. Parce que ngelawal bayre ak considération bi nit ñi am ci ñoom jeexagul. Boo ci potax ndolloo wax ci ñoom, nit ñi mën nañ laa dégg, xool lan ngay tontu. Gis ngeen waa ji rate ker nopp Donald Trump ngir bëggoon ko boom. Xëy na héros la doon doon, xëy na njàmbaar te la ci jublu woon, xëy na am na lu mu ko dencaloon. Waaye lu mu ci mujjee, daa mujj kam bëggoon a boom la def héros, te moom boom nañu ko. Dogalu Yàlla kenn mënu ko dindi di aw ci yoon bi nga dogal sa bopp. Nit ki doon njiit fàkk lu ko boppam, nit ki xàll yoon fàkk lu ko boppam, te moytandiku leen. Bu fekkee da ngeen a tànn ñoo xam ni comprendre nañu politique yi amoon démb, buñ ko comparé ak politique yi am tey, li naxoon ñi fi nekkoon démb du leen nax. Président Diomaye nee na dañu miinoon dualité ak ay coup d'état rampant sax foofu. Yàlla moom ki nekk premier ministre am la gën a yéene sax chaise bi mu toog. Xanaa kon wax jeex na. Dégg naa ñu critiquer seen bilan. Xëy na fi ñu ko jëmee bariwul, waaye ci jaay doole ci wàllu fisc bi wala ci wàllu agriculture. Ñu ni am na gox yoo xam ni ba léegi séddale gu ñu engrais. Dama reetaan, damay xam ni yéen ngi continuer di bluff ak di nax askan wi. Waaye monde rural bi moom ndànk-ndànk rek, parce que nit ñi xam nañu ko bu baax a baax. Ku ci wax lu dëgg daañu la weddi. Tollaguñu ci moment bu ñuy séddalee ay engrais. Kenn ku nekk ba ngeen juddoo ba léegi, li ñu musaan gis jamono séddale jiwu, dañuy bàyyi ba bët sébbi, ñu soxla dugub bu ñu wollee ba noppi, ñu soxla engrais ci bu ñu wollee dugub ba noppi, wala bu gerte gi demee ba commencé naat, ñu raadu ba bay bay toppaat, dañuy soxla engrais ngir suy ko, bayaat, buddat ko, mu ànd ak moom ak taw yu mujj yi ngir def rentabilité bi nga xam ni moom lañ ci soxla. Chetet gaa yi jéem a diingat, boo déglu seen discours ci secteur yi nga maîtriser, da ngay xam ni dañuy lëndëmal askan wi rek. Mais baal nañu leen, yéen sàkku leen ci bayreb Diomaye rek ak Sonko pour nit ci dégg leen, bàyyi leen xel. Lu ngeen ko sàkkoo nag baax na, soit da ngeen di apprécier, soit da ngeen di contester, lépp mun nañ ko supporter. Parce que dañu am benn président boo xam ni biir na ko nii ni mu doon opposé woo la ñuy opposé woo ak moom. Biir na ko nii fokk mu am ay opposants. Biir na ko nii démocratie gi tax mu falu moo jox keneen sañ-sañ pour muy dinga gestion. Mais xam na itam ni politique gu démb du politique gu tey, considération yu démb du considération yu tey. Tey kenn mënut gouverner bàyyi askan bi ci ginnaaw. Dañu lucide, askan bi dañuy ñor, askan wi dañuy defal seen bopp seen choix. Tey jamono ji ñu nekk, doom day convaincre baayam ci mu votel benn candidat, jarbaat dafay convaincre borom këram ci wala tonton pour mu votel benn kenn candidat, jigéen soxna dafay convaincre jëkkëram pour votel benn candidat. Kon xam ngeen yëf yi changé na. Ci benn kër, ñeenti nit yu fa dëkk te bokkuñu, kenn ku nekk nga tànn ci élection présidentielle. Li ci dégg mooy liberté, liberté bi Sénégal yi am ak sañ-sañu def choix. Ci la ñu tànn président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi ci des, ana kenn ci yéen chef de parti wala chef de coalition mooy taxaw nii sama numéro 2 mooy dem élection, comme da ngeen may jéem a fexeel yéen ñëpp, ku ci demulu élection Daf lay jaral sa parti wala sa coalition bañ a dem ci élection, mais tànn sa numéro 2 bokkul ci li ñu miinoon ci doxalinu politique gu Sénégal. Loolu dong war naa tax ngeen xam ni Jomaay du yéen, Sonko du yéen, te doo leen Jomaay yi nii Sonko. Xanaa kon ngeen mën a xam ni Sénégalais yi ñooy xoole naneen, ku leen di jiite di nga doxale naneen. Moo tax ñu def seen choix bi ñu def, tey am yaakaar ci ni daa na egg ci def ay résultats yu génn Sénégal ci guddi gi ñu ko dugaloon. Lu ñu tabax muy ak yàqute ci 60 at, kenn mënu koo defar ci 3 weer. Yéen yéene ko gën a xam. Ba ci sax ñi nga xam ni dañuy mbubboo nekk ci opposition bi ngir def face gouvernement bi, xam nañu ni xeex bi ñuy xeex logiqueul. Parti socialiste moo fi nekk 40 at, Abdoulaye Wade 12 at, Macky Sall 12 at, muy 24 nga yokk ci 40, muy 64 ans yoo xam ni système bu méngoowul ak ni Sénégal yi di dundee, système bu mel ni ñi ñu notoon lañu fi nekkal, système buy dund ci waawu français yi, ñu dominer ñu ci wàllu am-am, ci wàllu xaalis, ci wàllu considération, implanté fi seeni koom-koom ak seeni bérébu liggéeyukaay, jàkkaarloo ak suñu koom-koom di ko dëggaate ngir naatal seen bopp, di contrôler suñu ay institution ak suñu méthode ak système bi ñuy jàngale. Seen doxalinu syndicalisme ñu dugal ko ci ñun, seen doxalinu enseignement ñu dugal ko ci ñun, ba ci anam gi ñuy amee diplôme ñu def ko ci ñun, te méngoowul ak suñu ay réalité. Sans compter yàq gi ñu yàq suñu agriculture te baaxal seen bos, yàq suñu élevage te baaxal seen bos, te gëm nañu ci wàllu noos ak wàllu carte xaalis lu bokkut ak li ñu xamoon. Dindi ci ñun suñu ay valeur, dindi ci ñun fraternité, dindi ci ñun xeetu expression bu dul dëgg ci wàllu politique, jox ñu beneen considération ba tax ñun ñu jox considération beneen li nga xam ne mooy réalité. Tey foofu la ñu nekk di fa dund. Sénégal bokk ci réew yi jëkk a yeewu ci Afrique. Au lieu ñu awee ko ci yoonu ngànnaay, ñu awee ko ci yoonu démocratie. Loolu permettre ñu tey ñu am beneen xoolin bu ñu ñuy xoole ñun waa Sénégal ci Afrique, ci Europe ak ci àdduna bi yépp. Bu amee fii ci Sénégal nag, ñu dëkk fii ci Sénégal te waroon a contribuer ci li fi jële système bi, déraciné ko mu jeex fi complètement, muy français yi ak ñi ñu notoon ak li ñu fi bàyyi ci ay conséquences ak ay njombe. Xanaa di yàq liggéey bi nga xam ni mooy choix waa Sénégal, mooy xemanteefu waa Sénégal. Tey boo demee ci kaw gi ak wàllu inondation, li doon ay priorité ci Sénégal, ñu naan député yi ci Assemblée nationale ak président groupe parlementaire yi ñu ngi joxante loxo de façon d'urgence ngir déclaration politique générale. Yéen bu ngeen amee sax gis-gis xam ni même constitution bi ngeen di bàkkoo te naan légalement constitué sax baaxul ci yéen. Maître Doudou Ndoye di spécialiste ci wàllu yoon, yéen ñëpp ngeen xam ko te naw ko, musta nawloo suñu constitution ndax jàpp na ni méngoowul ak suñu ay réalité ni suñu traditionnel, parce que ñi ñu ko imposé, ñi ñu ko forcé, bokkuñu ak ñoom ni ñuy dundee, te duñu ñun, duñu ñoom, ñoo ñu ëpp doole te am na lu ñuy carte te le fait que ñu imposé ñu boobule xeetu constitution. Waaw, xalaatu leen ci lu ko soppi, xalaatu leen ci lu ko gën a jox valeur. Xanaa ngeen bàyyi constitution boobee ñu koy daggal ay caleçon ki caaya ba tax ñu génn ci lu mën a forcer premier ministre mu def déclaration politique générale, te ngeen di defaat ay pexe ci nu mu gën a gaawee ngir taxaw loo ko ca pencum ndawi réew ma. La tax ngeen am constitution bi ñuy solal ak di ko simmi ci saa bu neexee ki nekk ci kaw, mu leen di wane constitution booba baaxul, parce que réew yi am ay valeur ak ay moral te respecté askan wu dëkk ci réew mooma, du ñu jàpp constitution bi di ko fowe ba ci dernier moment ñu naan président groupe parlementaire yi ñu ngi amal ay ndaje ngir mën a soppi li nga xamante ni bii mooy règlement intérieur Assemblée nationale. Doxalin woowee di néewal doole yoon ak justice ci Sénégal, lépp ngi jeexeetaloo ci système bi fi nekkoon di yàqu 64 at yi nga xam ni moom la ñu fi nekkoon yàq Sénégal ci wàllu constitution, wàllu moral, wàllu doxalin. Bu ngeen nekkee ci opposition bi bëgg a doxal, fokk ngeen xalaate xalaatin wu sell. Xam ngeen luy xalaatin wu sell? Mooy Ngeen fexe collaborer ak li fi nekk, liggéey ak ñoom pour soppi li nekkoon ci Sénégal. Waaye bu fekkee da ngeen di bëgg a ŋàññi lu bees li ñu nekk di ko tabax, te ñun toj nañu li fi nekkoon ndax doyatuñu, dañu leen di boole ak ndesetu ñu fi nekkoon. Waaw, dootu leen wax lu ñu gëm mbaa ngeen wax lu ñu dégg. Askanu Sénégal ñoo def seen choix, li ñu tànn teg ko fi. Ku ci ànd baax na, ku ci àndul gëmoo askan wi. Nañu bàyyi di mbubboo doxalinu tubaab yi ñu notoon ci opposition forte, d'accord, waaye wóor na leen nii du leen ci am ndam. Macky Sall ak dooleem, Macky Sall ak sañ-sañ bi mu amoon ak ni mu xejjee woon, ku ko def face ba jële ko fi, deset yi mu fi bàyyi, bu ñu bëggee ut doole ju ñu jàkkaarloo ki ki fi jële woon, xam ngeen ni dañuy xaru. Te it nag mënuñoo yàq lenn ci doxalin li nga xam ne entamé nañu ko ngir dooleele ko ni yoon war a nekk ci Sénégal. Choix wu Sénégal kenn du ko yàq. Kenn rutalal ci mbedd di jaay, xam nañu ko. Occupation anarchique de la voie publique, kenn rafetlu ko, xam nañu ko. Mais lu tax ngeen bàyyi woon leen fii ci jamonoy nguuru Macky Sall di leen fayee ko juuti, ba tey ngeen xëy ni leen da ngeen ñuy abal? Prétexte bi ngeen indi mooy dootoo leen nangu kenn ku def occupation anarchique de la voie publique. Loolu lu ngeen ci jublu mooy ni da ngeen di àndandoo ak kilifa yi ci jub, jubal ak jubbanti. Mais am na leneen lu laxasu ci ginnaaw, parce que tey boo seetee mbooleem maire yi nga xam ni ñoo gën a entamé soobu ci yooyu lay opération te mu ànd ak force ak bañ a jox benn cër marchand ambulant yi, ay maire lañu yoo xam ni féete wuñu ak nguur gi. Lu ñu ci jublu ak lu ñu ci namm moo ne démb bi ngeen di jël juuti yi bàyyeekoo ci marchand ambulant yi, xamoon ngeen ni fa ñu nekkoon jaaduwul, et pourtant da ngeen leen fa bàyyi di jël seeni ay juuti. C'est paradoxal, xel mënu koo nangu. Li daganoon démb daganul tey. Lu tax ngeen bëgg indi ay sikkim yi fasto ci diggante ndaw ñi ak ñi ñi faloon? Fokk ñu poser ay question. Ma ne nit ki bu fekkee da nga am vision te doon autorité, nga daganal fu mu nekkoon démb, doo ko déguerpir te utaloo ko recasement. Seen incompétence gi mu ngi commencé di feeñ. Seen incompétence gi laa ni mu ngi commencé di feeñ. Yéen ñi nga xam ni ay maire ngeen yu nekk ci ay localité di xajamal politique gu gouvernement bi fi nekk, yéen ay joué lu mel noonu. Comprendre nañu leen, xam nañu jeu bi ngeen di joué, yéen ak ay benn benn autorité yoo xam ni dañu féete ak nguur gi, muy ay préfet ki sous préfet, ñu bëgg a daganal loo xam ni xel mënu koo nangu. Déguerpissement bi ngeen di def, d'accord, kenn warut a jaay ci kaw mbedd mi, mais bala nga yëkkati nit ki duñ ko xalaat, duñ ko togg ba mu ñor. Dakar Plateau, ku fa doon maire di Alioune Ndoye, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, bokk ci Parti socialiste, nekkoon ministre ci Macky Sall, li mu nekk lépp maire ñaari mandat, mu ngi soog a xam ni occupation anarchique bi jaaduwul, dafa ñaaw. Après 12 at, léegi ci 3 mois ci lay soog a xam ni occupation bi jaaduwul, di nga leen yëkkati. Am na lu nekk ci ginnaaw, caaxaan baaxul. Bépp maire bu bëgg a yëkkati ay marchands ambulants te doon jël seeni ay juuti démb, te amoo benn vision, benn xalaat, décrocher ay investissement pour tabax centre commercial wala site de recasement, mérito woo nekk maire ca fa nga jiite. Caaxaan baaxul. Yéen ay autorité ngeen, dañu leen a dénk gestion, ngeen war ko doxal. Mais marchand ambulant bi ba ci kii jaay caleçon ci mbedd mi, citoyen sénégalais la comme yow. Loo ko ëppalee ci dëkk bi? Ban sañ-sañ ba tax nga ni ko doo occuper mbedd mi? D'accord, waru koo occuper, mais yow tam yaakaar nanguloon occupation wu démbam. Loo tax sa kàddu yi démb ak sa kàddu yi tey safaanoo? Bu ciy dëgg ci yow, li nga waxoon démb accepté ko ak li ngay def tey, ban moo ciy dëgg ci yow? Parce que ñoom ñaar dañu safaanoo. Moo tax kilifa yi fokk ñu am neneen lu ñu xoole. Bu leen def mukk tëgg simbu ci kaw marchand ambulant yi, naxante leen ak ñoom, parce que benn force lañu boo xam ne ëpp nañoo yee, force lañu boo xam ne ëpp nañoo wan ginnaaw. Xalaat leen ci utal leen solution, découragé leen ci taxawaalu ci mbedd mi, dem ca tool ya bay, dem ci élevage bi, dem ci transformation bi, dem ci commerce bi. Ngeen priorité leen ku ci bëgg a voyager nga dem voyager. Bu leen topp politique gu yenn ci ay maire yu àndul ak yéen ngir xajamal seen ay politique, faste seen sikkim ak ndaw yi leen faloon. Nan nañu seen deal? Ndaw yi ñuy déguerpir ñépp dañuy fay impôt, ñéppay fay juuti, te maire bi ñuy fay juuti moo leen accepté woon démb.
Tey mu bëgg leen a songu pour mettre leen en mal, yéen autorités yi ak ndaw yooyu nga xam dañu doon xeex ngir fal leen. Déguerpissement yi ngeen entamé du dëgg, du yoon, parce que mënta dagan ren te daaw daganul woon. Mënoo leen a gedd seen juuti ren te daaw ngeen doon lekk seen juuti ak daaw jékk. Planifié wu leen ko, fokk ngeen planifié ko, parce que gënoo leen a sañ xale yi ci dëkk bi te ëppoo leen leen fi sañ-sañ. Lan moo leen wutalee xale yi ba ngeen am doole déguerpir leen te ñoo amuñu doole jaay? Caaxaan baaxul, ñëpp a xam ni jaay ci mbedd baaxul, mais koo yëkkati fenn te nga nangu woon mu nekk fa démb, danga koy utal faneen fu mu toog boo bañee coow, ndax moomu dëkk bi. Caaxaan baaxul.